Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi srax li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ci àll xarala wi seen mbokku Alassane Wade, Sud FM seen rajo, ci seen jataay tafsir mi leen defal ba jot waxtu wi dellu si na di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi kër, jaajëfal alxaaji Oustaz Alioune Mbaye mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Koor gaa ngi dem, yàlla ñu fi bàyyi bu jël saat, yàlla ñu fi fekk. Mbokk yi, yàlla na jàmm yàlla nekk ci ne ak seen njaboot. Ñoo ngi ci sóoratu alxadiid, ngi taxaw démb ci aaya 12, war a door a tey ci aaya 13. Waaye ni ñu koy baaxu ci defee mooy jàngal ayaat, door a ñëw ci jéem a firi ak jéem a tekki. A'uuzu billahi min ashaytaani rajim. Yawma yaqulu almunaafiquuna walmunaafiqaatu lillazina aamanuu unzuruuna naqtabis min nuurikum unzuruuna naqtabis min nuurikum qiila irji'uu waraa'akum faltamisuu nuuraa irji'uu waraa'akum faltamisuu nuuran faduriba baynahum bisuurin lahu baab faduriba baynahum bisuurin lahu baabun baatinuhu fiihi arrahmatu wa zaahiruhu min qibalihi al-'adaab yunaaduunahum alam nakum ma'akum qaaluu balaa walaakinnakum fatantum anfusakum wa tarabbastum wartabtum wa xarratkumul amaaniyu xattaa jaa amrullahi wa xarrakum billahi alxaruur. Falyawma laa yu'xazu minkum fidyatun wala min alladina kafaruu ma'waakumu nnaar hiya mawlaakum wa bi'sal masiir. Sadaqallaahu al-aziim wa ballaga rasuluhu al-kariim wa nahnu ala ma qaala rabbuna wa mawlana min ash-shahidin. Allahumma ij'al al-qur'ana lana fi dunya qarina wa fi l-qabri mu'nisa wa fi l-qiyamati shafi'a wa ala siraati nuura wa ila al-jannati rafiqa wa baynana wa bayna sitran wa hijaba wa ila al-xayraati kulliha dalilan wa imama bi fadlika wa juudika wa karamika yaa akramal akramin. Mbokk yi, yàlla na jàmm yàlla nekk yéen ak seen njaboot. Ñoo ngi jéggalu soxna yeeg sëriñ seeg tafsirkat yi. Ñoo ngi toll ci aaya suratul Hadid. Borom bi mu noppee ci téléthon bi, bi mu noppee ci téléthon bi ak lever ay fonds, soññe, laaj lu ne mu dugg ci, nee na ni nit ñi dëgër, mu mujj di leen leb, mu mujj di leen leb bay dig ñi koy leb fa yudaa'ifahu, bay dig ñu koy leb ajrun karim, ba jox leen randiw ba leen di fay yawma taral mu'minina. Waaw, mu ne nag ñi nga xam ne dañ koo gëm ci làmmiñ te gëm nga àggul ci xol, te mooy almunaafiquuna wal munaafiqaatu. Bisa ngi ñëw ñu soxla leer duñ ko am, ndax bañ leen laajee ca téléthon ba ak levée des fonds ya joxewuñu woon. Gëmoon nañ nee nañ seen borom ci làmmiñ, waaye xol ba gëm nekku fa woon. Ñu tudde leen ay naafiq. Ay naafiq, naafiq mooy koo xam ne li mu lay wax nii du moom loolu la gëm. Jikkoy janax la yor. Janax fii mu gas nii bokkut ak fa pax ma génne, tëj fël lay def janax fële.
Waaw, day nekk gas ci studio bi ba ci studio bële, ñëw nag fii, booy gas muy dem, booy gas muy dem, mu yàgg rek mu mbëkk fële dem. Waaw, tëj fël lañ ko doon tudd, xaw ma toj fël. Naafiq mooy kooku. Bari na nag ci alxuraanu karim sunu borom tudd leen, ndax alayhi salaatu salaam xam leen nit daf cay baax. Ba demee saaruñ tudde albaqara, ba ki borom bi tàmbali dafa jël laayu yem wax ci lazina amanu niñ war a mel. Waaw, ba mu ca noppee mu wax laayu gàtt gàtt ci allazina kafaru. Waaye ba mu ñëwee ci wa mina naasi laa yu bare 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 la wax ca ñoom. Waaw, wa mina naasi laa yu bare la wax ci ñoom. Man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil axir wa ma hum bi muminin yuxaadi'una allaha wallazina amanu wa ma yaxdawna illa anfusahum. Topp ko rek. Moo tax alayhi salaatu salaam bi mu bëggee waxal sahaaba yi kan mooy naafiq, asahaaba wax ko attaabi'una kan mooy naafiq, attaabi'una wax ko asalafu saalih kan mooy naafiq, asalafu saalih wax ko xeet wi kan mooy naafiq. Alayhi salaatu salaam naafiq nee na màndarga miñ koy xamee ñett yi koo ko gis ci moom jàppal. Koo xam ne isa xaddasa kadaba, waaw, ay waxam, ay waxtaanam fen, ay waxtaanam moom fen rek, nettali lu mu gis mu siiw mu ne benn. Wa isaa waada axlafa, naafiq rendez-vous bu mu joxe du ñëw ci rendez-vous ba. Bu la joxee 16 heures, 17 heures, 19 heures lay ñëw wala 18 heures. Wa sa tumina xaana, naafiq boo ko dénkee wax mu siiw, boo ko dénkee xaalis mu sànku. Dol na ca beneen ba beneen tomb ci yeneen hadis, wa saa xaasama fajara, naafiq kum xulool yay la, ndax dalay tuumaal. Mu ne nag yawma yaqulu, bis ba muy wax al munaafiquuna, naafiq yu góor ya, wal munaafiqaatu ak naafiq yu jigéen ya, mu xaabala la. Yawma taral mu'miniina wal mu'minaat, fii nag yawma yaqulu al munaafiquuna wal munaafiqaatu, al mu'minuuna wal mu'minaat, al munaafiquuna wal munaafiqaat. Naafiq yi ñooy wax lillazina amanu, ña naafiqutoon. Naafiq yi ñooy wax lillazina amanu, ña naafiqutoon, ña gëmoon mooy ña naafiqutoon. Ña naafiqutoon ba ñu ñëwee, nuuru yasaa nuuruhum bayna aydihim, yasaa nuuruhum bayna aydihim wa bi aymanihim. Ñoom naafiquñu woon. Ñi naafiq nag naan leen unzuruna, xool leen ñu, naqtabis min nuurikum, waaw, ñun niitu ci seen leer gi. Comme ñee seen xar kanam daa am leer, seen côté droite am leer, kuñ xool nga am leer. Su kenn te takkoon ab torche ci ab jëxam, noonu ko gaa yi defee, ñuy gas jamaa, takk ab torche ci jëxam, torche bi bu la xoolee nga am leer. Waaw, bu la xoolee nga am leer, bu la gestoo nga am leer. Léegi nag naafiq yi góor yu jigéen yi dañoo bëgg ñële gestu leen ndax ñoom ñu am leer, ndax ñoom amuñu leer. Xëy la ñu ne leen irji'u waraakum, waaw, dellu leen seen ginnaaw, maanaam dellu leen ci àdduna. Allahu akbar, ndaw lu jafe, dellu leen ci àdduna. Mi ngi mel ni ku fàtteb téléphone am dugg ci avion ba jëm Makka, avion bi naaw 2 waxtu nga ni sama téléphone ba seet, doo ca jot de. Waaw, doo ca jot de. Bu doon oto sax léeg-léeg dëpp ga du yomb, waxuma laa bu doon avion mu jóg. Même bu fekkee jógagul sax 2 waxtu, waaye noppi nañ ba tëj porte yi, ay bala nga caa jot. Kon dem àllaaxira del si àdduna di wut si leer ci jafe la bokk. Moo tax gaa yi ne leen dem leen àdduna ngeen wut ci leer, ndax fii ci àllaaxira wut leer amu fi, àdduna rek. Gis nga Ñiy jaay courant bi ci réew mi ñu tudd Senelec, boo fa demee di sàkku ñu brancher la courant, dafa am ay charte yu ñu lay tëral, nga jaar ca, jaar ca, jaar ca, ñu ñëw lonk ca courant ba, lonkal la ko sa kër, ngay fay ak a taal, di taal ak a fay. Waaye soo ci demul mën ngaa ñàkk am. Ñu ñuy wooye tey Sonatel, ñoom it boo demoon ci mbedd mi rek fekk kuy jaay téléphone, nogoy mu fekk ci mbedd mi kuy jaay téléphone, mu jënd ci appareil yooyu benn, yóbbu këram teg ci bopp lal ba di xaar Mor Xuja woo ko. Kenn du ko woo. Waaw, kenn du ko woo. Lu tax? Faltamisu nuuran ja moo amut. Mooy fa ñuy wuti ji leer ga, bu la xasee faat du too ko am. Fa ñuy branché loo yëf ya, waaw, opérateur yi nga xam ne ñooy def, ñooy joxe téléphone yeeg ñoom seen yooyu, nga ne leen fa ñukk daal di jënd sa appareil rek naan allo, naan allo, du sotti, du sotti. Li may wax ni Cheikh Diom ca marché Alizé xam na ci lu bare bare lu ëpp li ma ci xam. Waaw, mooy jënd appareil rek teg sa taabal taxuta mën a woote téléphone. Téléphone bi gën a luxe ci téléphone yi ci dëkk bi, boo ko jëndoon te abonné woo, yor ko rek, du tax nga ne allo, du tax nga ne kukan la. Moo tax gaa yi bi ñu ñëw na munaafiqoon ak munaafiqaatu yi ne gaa yi unsuru naa, gestu leen ñu, naqtabis, ñu niitu, min nuurikum. Xiila ñu ne leen irji'u waraakum, dellu leen ca seen ginnaaw, dellu leen àdduna, dëkk ba ngeen dëkkoon. Waaw, dëkk ba ngeen dëkkoon, quartier ba ngeen dëkkoon, ngeen wuti fa leer. Ah, faltamisu nuura, ngeen wuti fa leer, dem leen foofa. Waaye mbokk yi, caay waji la. Waaw, del siwaat àdduna wut si leer, wutuk leer bala ngaa dem moo ko gën. Alxuraan wax lu am solo, jéem a dellu si àdduna di wutuk leer, yóbbaale ak leer moo ko gën. Waaw, benn bis dama jógee Italie di ñibbi si Sénégal. Alaaji Kan mi ma yóbbu aéroport dawala dawala dawal ba mu sori, ma ne ko passeport baa nga ca kër ga. Passeport ba dee nga ca kër ga. Waaye ñu walbati ko ca, ñëw ci kër gi jël si ko. Daan ne jeef aéroport fekk avion ba dem. Ñu defi pexe ba dugg ci beneen. Waaw, war a dàkk si Air Maroc beneen barab, ne cëpp fekk mu dem rekk tabarkàlla, ñu toppoo ko noonu rek. Ndax lan? Faltamisu nuura. Mooy am na loo xam ne boo ko fàttee doo yëg ci avion bi. Ndegam waa avion ñoo am fulla nun nag, sunu borom a leen raw. Moo tax fa duriba baynahum bi suur, fa duriba baynahum bi suur. Ñu daal di fay monter benn miir ca saasa, taf taf taf, miir ba taxaw. Waaw, fa duriba, fa ca saasa rek, duriba taxawal nañu, baynahum seen diggante, bi suur ab miir. Waaw waaw, taf taf rek miir bi taxaw na. Ndax sunu borom ñii seen wax ji day wax ñu ñàkk fulla, munaafiqoon ak munaafiqaat yi. Te su leen al mu'min wal mu'minaat di déglu léegi tey ñu stressé wu wala seen xol nu mu tuddati, te seen tontu li doy na sëkk. Sunu borom fadriba baabul na fi yem. Seet sunu borom na fi yem. Waaw, ndax léegi tey ñu nekk fii di wax te ngeen noo dimbale noo yéen a àndoon nangam nangam, danañ ko wax sax, ndax waaye dañ leen di yunaadawnahum. Bi miir bi amee léegi da ngay jël mbéeru. Jël mbéeru mooy woo ko ne ci ginnaaw miir, yokk sa kàddu ndax mu dégg la. Waaw, woo ko ne ci ginnaaw miir, yokk sa kàddu ndax mu dégg la. Waaw, fa duriba baynahum bi suur. Ñu taxawal miir bi diggante mu'minuuna yeeg munaafiquuna yi, diggante mu'minaat yeeg munaafiqaat yi. Ñu taxawal fa ab miir. Mu'minuuna ak mu'minaat ña nga ca ginnaaw miir ba, munaafiquuna ak munaafiqaat ña nga ca beneen côté ba. Waa kay, sunu borom naa nun la. Ndeysaan. Sunu borom di ñu misaal, di ñu Di ñu wane nag miir bi. Miir bi lahu baab. Miir bi am na porte, am na bunt. Lahu baab, am na bunt. Baatinuhu fiihi rahma wa zaahiruhu min xibalil azab. Cay bi miir. Miir bi ci biir yërmande la, ci biti mbugal la. Miir bi ci biir rahma, ci biti azab. Waaw, lu nun lañ defee miir bi. Lahu baab, baatinuhu, biir miir ba, fiihi rahma, mooy la féete muminuun ak muminaat ya rahma la. Wa zaahiruhu, gannaaw ga, min xibalihi al azab, la féete munafiqoon ak munafiqaat ya, mbugal la. Benn miir bay def noonu. Loolu nag neex naa jàngale léegi, ndax jamono day firi alxuraan. Jamono day firi alxuraan. Sunu oto yi da ngay gis oto ba la romb, ñu tente vitrine yi. Ki ci biir oto bi day gis ki ci biti, te ki ci biti du gis ki ci biir. Loolu am na miir yoo xam ne nun lañ ko liggéeyee. Am na bureau yoo xam ne nun la mel. Boo nekkee ci biir bureau bi da nga gis ki ci biti, waaye ki ci biti du la gis. Léegi nun lay mel. Ki ci biti yow da nga ko gis, yow mi ne ci biir, waaye ki ne ci biti moom du la gis. Loolu miir bii sunu borom di wax nun la mel. Baatinuhu fihi rahma, zahiruhu min xibalil azab. Waaw, mu ngoog. Moo tax léeg-léeg orientaliste yi bëgg a def jax-jaxal ci xoli jullit yi soriwul ci alxuraan, bëgg leen a gëmloo ne ñaar yooyu munul nekk. Léeg-léeg ñu ne la huwal awwal wal axiru munul nekk, loolu lañ lay bëgg a wax, waaye aha kay, ak mën a nekk. Waaw, huwal awwal wal axiru, ak mën a nekk. Sama téléphone bi bu ma tiimee texte, su ma neexee envoyé ko Alassane Wade ba noppi dese texte bi. Su ma amee photo bu nogoy, photo bu nogoy, photo bu tane, Alassane Wade laaj ma ko, mën naa ko envoyé, partagé ko ba noppi dese ko. Doomu aadama mën loolu, jóge fi ba noppi nekk fi. Doomu aadama mën na loolu, photo bi jóge fi ba noppi nekk fi. Waaw, loolu lañu yonent bi doon jàngal. Booy tukki nga ne yàlla, yow rek yaa mën a gunge kuy tukki ba noppi xaar ko këram. Yow rek nag, allahumma anta, dégg nga, allahumma anta, yow dong laa xam ne yaa ma nekk asaahibu fi safar wal xalifatu fil ahli, ku dul yow mën ko. Waaw, ànd ak nit muy tukki nga gunge ko ba noppi xaar ko këram. Mbokk yi, yàlla na jàmm yàlla nekk yéen ak seen njaboot. Maa ngi ci suratul Hadid, aaya 13 nga noonu. Borom bi mu ne yunaaduunahum, ña ngi leen di woo ca kaw, ca gannaaw miir ba, di woo ña nekk ca beneen côté ba. Waaw, bu ñu waxul ca kaw duñ leen dégg, buñ leen yuuxoo ñu jéppi leen. Waaw, da nga daan ñëw bureau benn baas, comme bureau bi dañ koy def ba du am écho, bu mësaan nekk ci biti, boo laalee sonnerie bi, bu waxul ca kaw doo ko dégg. Day mu jàgg dañ fay def benn caabi boo xam ne wala benn affaire, boo sonee su bësee bouton ba fam nekk ak lu mu sori sori, nga yëg ne porte bi dana tat daal di ubbeeku. Waaw, muy porte yooyu nga xam ne moo xew léegi. Boo demee Brescia ca kër ñoom Alioune Fall, waaw, yàlla na ko yàlla yokk wér, mook soxna Awa, buntu kër ba soree naag fa ñu nekk, waaye boo fa sonee ñu gis la ci appareil ba, xam ne kii mooy Mor Xuja daa bëgg ñëw ci kër gi, ñu bës bouton foofa, buntu kër ga ubbeeku. Loolu mi ngi xew ci àdduna yépp, macha allah, ci via Monte Grappa, Villa numéro 50 loolu la fa xew. Ba ñëw ci bunt bi bés ca kaw la ñu nekk troisième, waaye ci foofu lañ lay ubbilee ci suuf. Loolu nit mën na ko. Waaw, nga def na sunu borom moom mi may nit xel moomu bu ko soxlaa du ko man. Aha kay, yunaadunahum, ña ngi leen di woo ca kaw. Naafiq yi ñooy woo ña naafiqutoon ca kaw. Alam nakun maakum, bisan, alam nakum maakum, xanaa nun xamante wu ñu woon ak yéen, di ànd ak yéen ci barab sàngam ak barab sàngam. Alam nakum maakum, di soli xaftaan ni yéen, bu fekkee ñu soli xaftaan lañ, di soli veste ki costume ni yéen. Alam nakum maakum, ab question la. Xaalu gaañ leen bala, aha kay, aha kay, walakinnakum, waaye yéen, fatantum anfusakum, waaw, yéen a fitnaal seen bopp, dugg ci lu yàq seen jikko, ku ngeen waxtaanal wax ko lu du dëgg, waaw, ku leen dénk ngeen sànk ko, ku leen jox rendez-vous ngeen faussé ko, ku ngeen xulool yay ko. Fatantum anfusakum, waaw, ci loolu ngeen duggoon moo leen dugal ci lii ngeen dugg tey. Allahu akbar. Ndaw tontu bu dal, waaw, ndaw tontu bu dal. Laaj biñ laaj alam nakum maakum, gaa yi d'accord nañ ko, aha kay, xaalu balaa, aha kay, àndoon ngeen ak noonu, mais bokkuñu woon programme. Waaw, bokkuñu woon programme. Nun suñ programme moo doon fexe ba yóbbu leer, wala ba fexe ba indi leer. Moo tax ba sunu borom ne wa ma lakum ala tunfiqu fi sabilillah, ñu jóg joxe. Wa ma lakum la tu'minuna billah, ñu jóg joxe. Fa lasina amanu minkum, ñu jóg joxe. Aminu billahi wa rasulihi wa anfiqu, ñu jóg joxe. Waaw, laa yastawi min man anfaqa minkum min qabl fa laa yastawi minkum man anfaqa min qabl al-fathi, ñu jóg joxe. Waaw, min allasina anfaqu min ba'du wa qaatalu, ñu jóg joxe. Man za lasi yaqridu llaaha qardan hasanan, ñu jóg joxe. Léegi nag ñun loolu moo nu may lin am. Yéen ñi daawul joxe nag dem leen wuti ko foofa ngeen joxe. Fatantum anfusakum wa tarabbastum, waaw, wa tarabbastum, ngeen toog doon xaar añub li ngeen def. War tabatum, topp nag di sikki sàkka. Allahu akbar. Di sikki sàkk. Sikki sàkka mooy lan? Nit koo xam ne foo ko wooxe ci yàlla mu defe ne danga koy nax, ndax ki ay jikkoom rafetul day jàpp ne kenn jikkoom rafetul. Isaa saa fi'lul mar'i saat dununuhu. Arab ba nee na ku ñaawi jëf rek ñaawi njort. Waaw, te garab gu dëng gu ne ker ga day dëng. Waaw, war tabatum mooy am na ñoo xam ne ku leen woo ci diine ñu defee da ngay naxaate, ku leen woo ca jàkka ja ñu defee da ngay naxaate. Moo tax sëriñ ba daf ne nanu seet nit ñi ci koñ bi lu leen jàkka jaral. Naa ca ñu yónnee ci ku bari xaalis ci koñ bi, oto yaa ngi gaare, kër gaa ngi rafet, tabarkalla, njaboot gaa ngi fi. Ñu dem fa ne ko dañuy laajal jàkk ji, dañuy laajal jàkk ji. Mu mi ngi bari poos nag, waaw, mi ngi bari poos, bari poos lool, waaw, ba mel ni Mor Gueye. Mu lamb poosu dënn bi ci càmmooñam fekk fay billet 10 000, mu delloo ko fa. Lamb poosu ndeyjoor bi ci dënnam fekk fay billet 5000, mu delloo ko fa. Lamb poosam ndeyjoor bi ci wetam ci ndigli fekk fay 2000, mu delloo ko fa. Lamb poosu càmmoñ bi fekk fay 1000 francs, mu delloo ko fa. Léegi fu mu jëm? Ca xale ya, ca xale ya la jëm. Xale yan 500 yeeg 100 francs yi foofu la jëm. Waaw, Waaye romb na sax xale bi nga xam ne mooy magu xale yi muy 500, dem ca 100 francs ya. Foofa de ca la teggi lu mat ñaar def ko ca mbuus ga. Allahu akbar. Xoolal sun jumaa yeeg jàkka yi ni muy feese. Ah, seen am-am xajul ci jàkka ak jumaa. Waaye nit ñaari ñëw ci jàkka ji joxe buye. Daanaa ko gis di jamonoy jumaay jëppal ba Musa Jóob daan fa ñëw. Waaw, mbokk mu dëkkoon ca quartier ba. Waaw, te su ma saana dugg ci jàkka ji la ca ëpp billet daal di tàmbalee ñëw. Waaw, yal na ko Yàlla yërëm. Waaye ma ne li jullit yi am xajul ci soxla yi lislaam yim soxla ci Sénégal. Keroog ci bi ñu nekkee ci wajaahidu, noo ngi ciy waxtaan maak sëñ Fallu Loo mëla ca daaray Kokki ya. Yal na Yàlla yokk ko wér te sàmm ko. Waaw, jàkk ju ne ña fay jullee, suñu magum daara ma. Waaw, al imam Alioune Badara Ndaw radiyallahu taala anhu ci. Waaw, xaw ma kañ lay jóg ci xol ya xel yi, waaye yaakaaruma ko. Waaw, imam Alioune Badara Ndaw ca Kawlax nee na xoolal jàkk yi, bu fekkee mat nañ 12 000 jàkk ci Sénégal, 12 000 jàkk. Mu ne nga dem ci jenn jàkka la fay jullee mat 12 000 personnes. Mu ne waaye nañ jël rek 12 000 jàkk, jàkk ju ne 1000 personnes. Waaw, imaam Alioune Badara Ndaw mu ne nañ jël rek 12 000 jàkka, jàkka ju ne 2000 personnes. Day calculer. Waaw, mbokk yi, 12 000 jàkka, jàkka ju ne 1000 personnes di fa jullee. Mu ne looy am? Mu ne 12 000 jàkka yi, jàkka ju ne 1000 personnes di fa jullee, 12 millions personnes la ñuy doon. Mu ne boo ko defee kenn ku nekk joxe 100 francs, nga am 1 milliard 200 millions par semaine ci jumaa yooyu, 1 milliard 200 millions par semaine. Comme semaine bi ñeent lay doon, nga am 4 milliards 800 millions par weer. 4 milliards 800 millions par weer bu jul bu nekk di joxe 100 francs. La ilaha illallah. 4 milliards. Su ko defee suñu aadi mi doon dajale milliard ñu tegg ca benn jox ko. Wajaahidu waa kokk yi doon dajale milliard ñu tegg ca benn jox ko. Waaw, muy 2 milliards, ñu dese 2 milliards 800 millions. Waaw, Alioune Sall mi laaj 52 milliards ñu tegg ci doy jox ko, desel ko 50. Mbokk, yàlla na jàmm yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Maa ngi ci sóoratu Alxadid, maa ngi ci aaya 14, aaya 14. Walakinakum fatantum anfusakum wa tarabbastum wartabtum. Lu ca tege, wa xarratkumul amaani. Ay mébét wor leen, ay mébét wor leen. Luy mébét? Mébét mooy nun duñ dugg alji, duñ dugg sawara, ndaxte fii la nii la mel, nii la nu rek. Loolu mooy al amaani. Koo xam ne kii dootaal añ te toog rek naan bu añ bi ñëwee su ko defee ma dank benn dank, bu diw gi dañee ma sex añu góodi. Waaw, gars yi dañoo nekk géejawaay. Waaw, dañoo nekk géejawaay yor projet nawetaan yi. Ñu ne dañuy naweti wàddeen gawaj. Waaw, ñu ne dañoo bëgg naweti wàddeen gawaj. Ci Ibrahima Wàdd lañ bëgg naweti. Gars yi ñu ngi géejawaay. Ñu ne kon nañ def cotisation pour jënd jiw. 5 personnes lañ, ku nekk génne 50 000 pour ñu jënd jiw. Ñu ne ay ca génne guñ xaalis nag.
Ñu ne waaw léegi fu ñuy si naweti, ñu ne ah waa den gawaj ci Ibrahima Wade, Cheikh Ibrahim. Ñu ne ah d'accord, léegi bu ñu demee nu ñuy def, dañuy bokk génn kër. Ñu ne ah waaw nañ bokk génn kër, xam naa danañu mën a jël surga ñun cinq yëpp. Ñu ne ca waxtaan wa, bu ñu ruujee def nii, nii la ñuy ruuje, bu ñu noppee nii la ñuy def, bu ñu noppee bu tawee nu ji, bu ñu jiyee ba noppi raadu, bu ñu raadu ba noppi del si géeji way, bu ñu noppaloo tuuti fekk gerte ga jàpp ak nangam ak nangam, ñu dem bayaat ko, bu ñu bayaatee ba noppi balar ci ñëwaat tëdd ba mu ñor, ñu dem déqi ne ca nag, bu ñu déqee call ko daal di koy naaf bàcc, bu ñu bàccee ba noppi bees. Mbokk yi gaa yi nag ñu ngi géeji way, bu ñu noppee bees, bu ñu beesee ba noppi sol ko ci saako, ñu ko solee ci saako ba noppi nag daal di koy yóbbu buleel. Waaw, dëkku am Ahmed Daam Njaay, gaa yaa ngi géeji way nag mbokk yi, bu leen ko fàtte. Waaw, léegi suñu paree daal di jaay gerte gi, bu ñu amee xëy na peut-être 4 tonnes ñu def nii, bu ñu paree wax a wax ba agsi ci lu ñuy jënd ca xaalis ba. Waaw, kii ne xam naa ñu jënd ci cag-cag, ñu ne wulul wóorut, ñu ne jënd ci moto, ñu ne moto lan, ah ñu wax a wax ba agsi ci jënd ci kalandoo, ñu waaw xanaa kalandoo. Waa ji nga xam ne moo am permis ci ñoom, moom tàmbalee dawal, ñu ngi ci mébét yi ba léegi, mu ne moom comme moom am na permis, moom moo koy dawal. Bi mu ne su ko defee mu dugal première, daal di accélérer ci gémmiñ gi rek, jeneen waa ji dóor ko aw yet, ni ko bul jeexal, bul jeexal carburant bi. Xeex ba tàmbali. Mbokk yi, gis nga gaa yooyu seen mébét yooyu, sunu borom nee na am na ñu muy dal ci àdduna dara xewagul. Wa xarratkumul amaani, di mébét rek, hatta jaa amrullahi, ba dee dikk, hatta jaa amrullahi, ba mbirum yàlla dikk, te mooy dee, di mébét ba dee agsi. Waaw, nettaloon naa leen surga baay Ibra Jéey ba, surga boo xam ne bu ñëwee taxaw ci tool bi rek, bu subaa fee laay bay, ginnaaw suba fee laay bay, ginnaaw at suba fee laay bay, bu àjjuma boobee fii. Surga bu noonu lay def rek, hatta jaa amrullahi, ba tool ba booy. Hatta jaa amrullahi, ba tool ba booy. Waaw, gis ko xam ne ki day toog, su ma amee jabar lii nii lay def, su amee doom, doom ja bu dee góor mu tudde ko Mor Xujja, bu dee jigéen mu tudde ko Nogoy rek, te takkagut kat. Mbokk yi, kii dugg foofu, sunu borom nee na wa xarrakum billahi alxaruur. Alxaruur kooku rek lay xaar, mooy kan? Mooy seytaane. Ku mel noonu rek lay xaar. Seytaane ku mel noonu rek lay xaar, mu tëral la ci ay rêve yoo xam ne du réalisé wu mukk. Waaw, sunu borom nee na fal yow ma tey nag, fal yow ma tey, te mooy fal yow ma su keroogee. Waaw, fal yow ma tey, fal yow ma su keroogee, waxante yi am diggante al muminuuna ak muminaat, diggante munafiquuna ak munafiqaat, wala diggante muminuuna ak munafiquuna yi, diggante muminaat yi ak munafiqaat yi, wax ja tàmbali. Fal yawma su keroogee, laa yuqasu minkum fidya, laa yuqasu minkum fidya. Lan mooy fidya? Mooy li ngay joxe ñu bàyyi la. Fidya mooy li ngay joxe ñu bàyyi la. Tey bu Sénégal amee match, su ma ñëwoon ca barab ba bëgg a dugg te awma billet, Alaaji Malick Ndiaye bu Sud FM bu amee sañ-sañu dugal ma, su ñëwee ne ma bisimilah a ci dugg, waa stade ba bañ. Su fekkee bii baa ngi jaay ba léegi, su ko neexee jëndal ma billet nu ànd dugg. Waaw, sa Ibrahima Xalil loolu noonu la koy firee ca fama tanfa'uhum shafaatu shafiina, wala ca man sala yasfau indahu illa bisni. Fal yawma laa yuqas minkum fidya. Yéen naafiq yi, lu ngeen man di joxe du ngeen jàll. Wala mina lazina kafaru. Yàlla boole munaafiqoon yi ak kaafiruun yi benn liste. Wala yuqasu, fal yawma laa yuqasu minkum fidya wala mina lazina kafaru. Ha mawaakumu naar.
Mawaakumu naar, mawaakum annaar. Waaw, ndeysaan, fa ngeen di fanaani, mawaakum fa ngeen di sohi, mawaakum fa ngeen di duggi, annaaru mooy sawara, annaaru mooy sawara. Hiya mawlaakum, sawara mawlaakum. Waaw, moo leen di féetewoo. Wa bisal masir, mujj ga métti na. Yàlla jàmm yàlla nekk ak seen njaboot. Mbokk yi, foofu la sóora, foofu la aaya 15. Waaw, ñoo ngi ci sóoratu alxadid, ñoo ngi ci aaya 15. Borom bi nag daal di ñu dugal nag ci li ñuy tuddee du'ful iman, la dégradation de la foi. Noonu la ma ko professeur ji bi jàngale woon, du'ful iman. A'uuzu billahi min ash-shaytaani rajim. Alam ya'ni lilladina amanu an taxsha'a qulubuhum li dhikrillah, an taxsha'a qulubuhum li dhikrillahi wa ma nazala min alxaq wala yakunu kalladina utul kitaaba min qablu fa taala alayhim al amadu fa qasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiquun. Bu nu dundee ba suba, yàlla na dund ba suba te weesu ko, danañu gis doful iman, la dégradation de la foi. Doful iman, incha allah nu gis mazahir yi, nan la ñuy xamee ne doful iman kii daf koo am, muy ngëm yàlla gu wàcc. Feebar boobu nu muy manifesté woo ci malade bi. Waaw, feebar boobu nu muy manifesté woo ci malade bi, Dooro Sylla. Boo ñu ca noppee, lan moo koy waral? Doful iman lu koy waral? Bokk na ci fa taala alayhim al amad fa xasat qulubuhum. Loolu bokk na ci li koy waral, waaye yu bari la incha allah. Buñ ca noppee, troisième partie ba mooy lu koy faj. Troisième partie bi mooy lu koy faj. Allahu akbar. Alam yaani, mu xanaa jotul li la seen amunoo ñi gëm, an taxsha xulubuhum, seen xol ragal li zikrillah wa ma nazala min al xaq, lii wàcc ci alxuraan xanaa war naa mën a tooyal seen xol yi. Wala yakunu, buñ mel mukk kallazina utul kitaab, ñu amoon téere démb, ñu amoon téere min qablu démb, fa taala alayhimul amad, ñu toog lu yàgg yëruñu téere ya, ñu toog lu yàgg fréquenté wuñ téere ya, ñu toog lu yàgg tafsiruñ téere ya, fa qasat qulubuhum, seen xol ya wow, ñu am doful iman. Wa kathiru minhum fasiqun, li ëpp ci ñoom dañoo génnuk topp. Génnuk topp moom la ñuy wax ci pénc mi saay-saay, fa fasiqun. Waaw, loolu kon toolul amadi, toog lu yàgg yoroo alquran, toog lu yàgg fréquenté woo barab yu baax yi, toog lu yàgg gisantoog nit ñu baax yi, day wowal ab xol, te bu xol ba woowee nga am doful iman. Waaw, professeur ji bi nee na mooy la dégradation de la foi. Mbokk yi, teg leen seen baaram foofu, ñaan su mbaa ma dund ba ëllëg te weesu ko, ñaan ko mu def jàmm ci réew mi nu nekk, def ko ci réew moomu ngeen nekk. Ngi leen di bàyyi suñu mbokk Alaaji Sëriñ Mbàkke Sylla ci jotaay bii di xamtu, ñaan borom bi mu sàmm ko. Bu fekkee Oustaz Momar Seck mooy ñëw, nu ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara, ñaanal ko ñëpp. Jaajëfal nañ leen, jaajëfal sunu sponsor yi nga xam ne ñoo ànd ak ñun ci jataay bi, bu ñuy tàmbali ak bu ñuy jeexal. Am nañ ci mbégte lool, tabaarkalla. Xëy na bu koor gi jeexee tam nu continuer ñun noonu incha allah par vendredi. Ki leen nekkaloon ci wàllu xarala bi moo di seen mbokk alxaaji wala bokk seen mbokk Alassane Wade, ci tafsir bi seen mbokk Alioune Sall. Yàlla na yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.